إن الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi, di sàkk suñu ndimbal si moom, di ko jéggal suñuy bàkkaar, di tuub di jëm si moom nag, di seede ne képp ku Yàlla jubal kenn mënu laa sànk, waaye ku fi bàyyi nag njubug Yàlla gi, foo dem da ngay sànku. Ñoo ngi seede ni suñu sang, suñu yonent ki màgg si ñun mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mujj nag si yonent yi te yonent dootu ñëw ginnaawam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi woon ba tey ànd ak yéen si jàpp. Xam ngeen wax nañ leen nag léegi njàpp bi umumiha, si mataleem, ndax njàppkat bu ñu waxee farata yi, wax sunna yi, wax ngëneel yi, mooy njàpp mat na. Léegi nag mu am nag yooyu xam ni daf la siy bàyyiloo xel. Moo tax foo gisee tanbiih rek mooy maa ngi lay bàyyiloo xel nag si lii. Mu ne tanbiih mooy bàyyil xel si yii ma lay bëgg a wax. Mu ne aziyaaratu ala salaasati xayru mashruatin, maanaam nga dolli nag si ñett yi, loolu kenn tëralu ko, maanaam kenn sharialu ko. Maanaam xam nga jàpp cër bu nekk ñetti yoon nga koy raxas, yow nag nga daal di koy raxas ñeenti yoon, kon dolli nga si, loolu kenn santulu ko. Moo ne moo tax mu ne xayru mashruatin. Mu ne waxtu li fa nag hal tukra aw tum na. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ foofu, ndax yow nga raxas ñetti yoon ba pare dolli ñeenteelu yoon wala juróomi yoon, maanaam nga dolli si ñetti raxas yi, ndax dañ koo sib wala dañ koo tere? Foofu moom boroom xam-xam yi dañ see wuute. Ñii nee nañ dañ koo sib, ñii nee nañ dañ koo tere. Lu ñu sib nag soo ko defee du yàq li nga def de, lu ñu tere nag boo ko defee day yàq li nga def. Kon daal li gën mooy nga bañ koo def. Xawlaa ni ñaari wax a si nekk nag, mashhuraan yu siiw. Mu ne wala yustahabu, sopp ñu nag itaalatul xurra, mooy nga yokk, nga guddal foo xam ne nii foofu nga waroon a yem. Wa hiya az-ziyaadatu ala ma wajaba xasluhu, nga daal di dolli si foo xam ne nii dañ koo war a raxas, nga am loo si dolli. Moo xam minal wajhi, si xar kanam gi la, wal yadayni, wala ñaari loxo yi, ma al mirfaqayni, ba si conco yi. Misaal, léeg-léeg da ngay gis ku ne man damay jàpp ba si óom yi, maanaam yow si dojor yi lañ la yem loo, ndax loolu yonent bi jàngale. Am koo xam ne nii moom day ñëw ba si óom yi, ñu ne ah, ñëw ba si óom yi day moo gën a wóor, ndax moom da lay wóor ne sa dojor raxas nga ko. Ñu ne la loolu wóorut. Li tax wóorul mooy yonent bi fii la yem. Yonent bi boo xamoon ni fii la ñu war a yem, fii la yëg si. Moo tax léeg-léeg ëppal si diine baaxut. Yonent bi moo ñu gën a xam diine, moo ñu gën a xam njàpp, te si moom lañ koy royee. Moom bi muy jàpp fii la yem, waaye yow doo yem fi yonent bi yemoon. Mais soo ko rombee da ngay wax ni kon yonent bi xamul woon ni fii la, ndax yow mi ñëw di raxas say tànk ñëw ba si óom yi, bu neexee keneen mu ni kon su may raxas sama loxo naa ñëw ba si mbagg yi, keneen ñëw ni su may sëlmu naa ñëw ba si ginnaaw. Bu boobaa nag diine dafay nekk anarchie, lu neex waay def, te loolu nag du diine. Diine ay texte la, Alxuraan moo ko wàcce, yonent bee ko jàngale. Waxu yonent bi texte la, Alxuraan texte la, kon yemal ci texte bi. Moo tax mu ne soppuñu di guddal foo xam ne nii fa nga war a yem, mooy az-ziyaaratu ala ma wajaba, dolli foo xam ne nii foofu mooy fi war xasluhu, raxasam, minal waji, si xar kanam, wal yadayni, ak ñaari loxo, ma al mirfaqayni, ba si conco yi. Mu ne wala masa raqaba, du càggante it masa loos, maanaam nga masa sa bopp ba ñëw ba si loos wi, guddal ga kenn masaaloo wala loos, yow kay yemal fi karaw gi yem. Wala ba sa aayul nag bi masil aada bil min diili, mu ni nag aayul nag bi nga jàppee ba pare nga daal di fomp sa cër yi nga jàppee si musuwaar, maanaam nga jàpp ba pare jël sa musuwaar daal di fomp sa kanam, fomp say loxo. Mu ni loolu moom dara nekku si, mën nga koo def.
Ndax am na koo xam ne nii kat su jàppee ba pare, ay tànkam su ko fompul, léeg-léeg tooyaay boobu mën na koo indil jafe-jafe. Moo tax loo xam ne nii lislaam day xool ay sew-sew yoo xam ne nii nit ñi mën nañ ci am sikki sàkk, mu indi ko. Kon yow mi jàpp ba pare, jël sa sarbet fomp cëri njàpp yi wala sa musuwaar, loolu dara nekku si. Kon gis ngeen loolu nag tanbiih la, bàyyiloo xel ne yii bu leen ko def. Mu soog a ñëw nag ba tey si laab. Kon ñoo ngi ñëw si beneen bunt. Beneen bunt boobu mën nañoo continuer ndax guddul lool. Mu ñëw nag si al istinjaau, mooy ki nga xam ne dafa dem wanak wala mu dem singuwaay, war a nag laablu. Loolu mooy istinjaau, mu war a laablu nag. Mu ne loolu nag lu war la. Nañu bàyyi xel nag ne fiq la ñuy jàng, diine la ñuy jàng. Diine moom lépp daf koy wax sa nam ko war a waxe, ndax nit ki mën koo xam. Mooy ku dem wanag ba pare war a laabu, wala ku dem singuwaay war a wisu. Loolu mooy istinjaau. Loolu nag lu war la. Mooy wa huwa xaslu mawdi il xadasi bil maa i, maanaam fi nga xam ne mooy béréb bi toj toj boobu di génne, mu raxas ko. Bu dee singuwaay, béréb bi nga xam ne fa la saw mi di génne, mu raxas ko. Bu dee it dem ginnaaw kër wala dem duus, béréb ba sobe bi di génne, mu raxas ko bil maa i, si ndox. Mu ne nag dees na laablu wa yustanja min kulli ma yaxruju min al maxrajayni, lépp luy génn si ñaari génn waay yooyu rek moom dañ ko war a raxas ba mu set. Mu'taadan, si lu ñu baaxoo nag, lu ñuy war a def la te lu ñu baaxoo la. Si war riixi, ba mu des ngelawal, maanaam nit ki ngelawal na, du jar muy dem naan day raxas fa ngelaw la génne, loolu moom bokku si. Mu ne wa sifatuhu nag an yabda abi xasli yadihi yusra. Mu ne na léegi nag nan la koy defee? Mooy ki nga xam ne dafay laablu na tàmbale raxas loxoom, loxo càmmoñam, qabla mulaqaatiha al asa, la njëkk bala muy jël loxoom di ko teg fi sobe bi nekk, na raxas loxo càmmoñam ba pare. Loxo, ndax loxo càmmoñam boobu moom moo siy dem. Xam nga lu tax mu wax la ko? Loxo bi si boppam, xamoo ndax am na ay microbe yu mu yanu wala déet. Gis nga lislaam même sax léeg-léeg dañuy dem ba jëmmi jamono, scientifique yi am lu ñu gëstu, gis ne lislaam ba ko yonent bi di wax sax ñoom yëgsi wuñu woon fii. Léegi yow béréb boobu nga xam ne fa la sobe di génne, microbe mën na faa jaar. Kon mu ni raxasal sa loxo càmmoñ ba pare, nga soog a nag jël sa loxo teg ko fa béréb ba nga xam ne moom la sobe di génne. Moo tax mu ne mu raxas ko yadihil yusra qabla mulaqaatiha al aza, la njëkk muy dajeek lor wi te mooy sobe bi. Suma bi xasli mahallil bawli, mu raxas nag place bi nga xam ne fi la saw mi di génne. Suma yantaqilu ila mahallil ghaiti, mu toxu nag si béréb bi nga xam ne fa la dem àll ba di génne, mu raxas ko. Nee na boo koy def nag, wa yasubbul ma ala yadihi xaasilan biha, day sotti ndox si loxoom ba pare ànd ak di ko raxas almahalla, béréb ba. Léegi nag moom mën na koy bomb ndànk ba mu dañ. Su ko defee nag mu soog koo bomb bu baax nag. Moo tax mu ne wa yastarxi qalilan wa yujiidul araka xatta yunqiya almahalla, ba béréb boobu set wicc, mu wér ko ni set na. Waaye bu mu yàkkamti nag, ndax béréb boo xam ne nii bu fa sobe nekkee, soo si jullee ànd ak sobe bi, julli gi yàqu. Kon boo koy defar bul yàkkamti, mais na la wóor ne rek foofu set na wicc. Nee na nag su paree nag si li mu doon def, moo xam dafa doon laablu si ginnaaw wala si kanam, Summa yaxsilu yaddahu ba'da zalika bi turaabi. Léegi nag mu raxas loxoom ginnaaw loolu mu ànd ak suuf wa naxwihi wala lu mel ni moom. Xam nga boobu jamono boobu saabu ñoom jafele woon, maanaam jamono yi ñuy bind téere yi saabu yombul woon. Moo tax ñu ne soo paree na nga jël sa loxo nga bomb ci suuf raxas ko, ndax léegi sobe boobu nga xam ne mën naa ànd ak ay microbe dañ. Léegi nag am nga saabu, moo tax nit ki su génnee wa nag na jël saabu raxas loxoom bi nga xam ne mooy loxo càmmoñam ba mu set. Bu ko kenn jëmale fekk fenn nag ne ah waaye diw daal moom dafa tubaabe, déedéet, neel diw dafa dégg diineem, ndax loolu diinee ko jàngale. Mu ne wal istibra u waajibun, mu ne nga def istibra nag lu war la. Lan mooy istibra? Mooy nit ki day saw, na taxaw taxaw ba mu wir ko ni saw mi yépp génn na. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne nii dafay yàkkamti saw, mu am lu des, mu daal di dem loolu toqaat, loolu day dal ñu bari. Moo tax dañ ne wax ne istibra, maanaam nga def istibra ba mu wér la ni yow sobe ba moom set na wicc, génn na ba jeex, bu dee am saw génn na, bu dee leneen génn na. Mu ne loolu nag dafa war. Waajibun wa huwa istifraaxu, mooy nga daal di def istifraax ma fil maxrajayni, nga def istifraax maanaam nga daal di settantal li nekk ci ñaar yi génnuwaay yi, muy génnuwaay bi ci kanam ak génnuwaay bi ci ginnaaw. Foofu nit ki bu maanaam bu demee duus war naa def istibra ba mu wér ko ni lépp génn na, mu soog a nag jëfandikoo ndoxam ci laablu. Bu sawee it noonu, xam nga loolu yonent bi romb na benn bis ñaari bàmmeel, bàmmeel yi ñu leen di mbugal. Yonent bi moom mi ngi dégg yuuxu yi ñu yuuxu ci mbugal yi ñuy mbugal ñaari bàmmeel. Mu ne ñaar ñii de, ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di mbugal mbugal mu métti. Moo ne li ñu def sax dañoo jàppoon ni du lu garaaw. Mu ne kenn ki li ñu koy mbugalee ci biir bàmmeelam da doon rambaaj, maanaam day toxale wax ci kii yóbbu ko ci kële pour yàq seen diggante. Keneen ki nag moom da doon def saa yu ma saa saw da doon yàkkamti, moom du toog ba settantal ba lépp génn, loolu la doon def. Nga xam ne fu mu toll day ànd ak sobe, loolu rek lañ koy mbugalee ci bàmmeel. Yonent bi daal di fàq ñaari garab yu tooy, daal di koy samp ci bopp bàmmeel yi, ndax ni ngir Yàlla oyofal seen mbugal mi. Kon gis nga loolu niñ ko xeebee ak ndekete ni mu garaawee. Moo tax yàkkamti kenn du ko def ci sa jaamu Yàlla, te loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Léegi nag melokaan wi la lay wax, mu ne lan mooy istibra boobu? Mu ne wa sifatuhu min al bawli an yaj'ala zakarahu bayna usbu'ayhi as-sababa wal ibham. Mooy moom bu gaanuwaayee ba pare, wala mu singuwaay, wala mu tuur ndox, mu ne day jël loxo ba baaraamu sànnikaayam ak baaraamu day bi, mu téye ko ci kanamam, mel ni lu koy xëcc ba mu wér ko ni saw mi génn na ba jeex tàkk. Bu ko defee fa yumirruhuma, mu ko siy jaarale min asli fa mu tàmbalee, maanaam fa kanamam tàmbalee ba fi mu jeexe, mu siy jaarale baaraam bi ndax mu wér ko ni saw mi génn na. Min aslihi ila busratihi wa yanturuhu yafalu zalika salaasan. Loolu na ko def ñetti yoon, salaasa marratin bi xiffatin, waaye nag na ko def nag sik oyof, maanaam bu mu ko def def bu metti, na ko def sik oyof. Mu ne wa yajibu war na xaslu zakari kullihi li xurujil mas yi. Bu fekkente ni nag ki nga xam ne moom mas yu la génne, moom sàkkaraam lépp lay raxas. Mas yu nag waxoon nañ ko ba ñuy wax diggante man yu ak mas yu. Mas yu day génnee ci bànneex wala ci xalaat, ndox muy génne ci bànneex wala ci xalaat.
Loolu ku mu dal wala si mu doon fo, ku mu dal kooku day raxas sàkkaraam lépp. Wa fi wujubi niyati fi xaslihi xawlaani. Mu ne nag soo koy def dafa war nga yéene dindi soba bi. Loolu nag ñaari wax a ngi si. Boo yéenee baax na, boo jiitalul ki yéene it baax na. Moo tax mu ne foofu ñaari wax a ngi fi. Ala kulli xaal, li nga xam ne daal moom lañ la sant daal, fexeel ba sobe bi yëpp dañ, nga soog koo raxas. Moo xam yéene nga sobe bi dañ wala jiitaloo yéene, loolu moom Yàlla dana la ko jéggal. Wallahu aalam. Kon lii mooy suñu ñaareelu dars ak yéen. Su ko defee, incha Allah, bu ñu dellu si waatee dikk ak yéen si ñetteelu dars yi, mais ba tey ñoo ngi si teggit yi nag si wàllu laablu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali ashabi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.